Sa doom du am doomu baay. Xanaa xamoo ne sëy wujjee wujjee ca bokk moo ca dàq. Xam nga nag ban problème a am? Bañ a xeex, bañ a xuloo, bañ a xeex, bañ a xuloo. Barke yonent bi ci meññeetu rasul. Koo bëgg, ku mu bëgg, da nga ko war a bëgg. Léeg-léeg nga fiire sa wujju ba yàq sa sëy, fekk Yàllaa dogal sëy bi, waaye sa jëkkër yow rek la bëgg. Billaay bu dëgg ci beelu yëngu Yàlla. Fayal ma téléphone bi yow. Waxuma dëgg. Waa mi ngi noonu.
D'accord. Des fois jigéen mun na dund lu metti ci néegu sëyam, da ngay gis ku préféré ndeysaan bëgg a dem sëyi rek te Yàlla tax. Mais des fois Yàlla day dogal, des fois tamit sabablu dañ naan ñu ñoo koy sabablu. Suñu demee tey ci ku mel ne Amina Poté, animatrice bi nekk fee ca TFM, divorce am bi nga xamante ne ni fan yii coow li bari na, Amina Poté ak li nga xam ne moom la jëkkëram génn wax. Sa xalaat ci loolu? Amina Poté dafa siiw, su démb doon tey ah du ko takk, coow li bari, ku nekk di génn di wax.
Lu jëkkëram wax?
Seetaanoo vidéo bi?
De dama lay laaj rek comme.
Ñoom ñaar sëyatuñu. Waa tàggoo, d'après les informations, jëkkër ji dane su dem doon tey du ko takk, lim siiwoon moo tax ah ku nekk génn di wax, mel ne Amina Poté, parce que bi mooy ñaata ci sëyam, coow li bari, ku nekk génn, jëkkëram loolu la wax.
Jigéen nag bu nu ko bindee dégg daa dina ku bëgg ku Yàlla dogal di nga sëy ak moom. Gis nga loolu mu def moo boroom këram boobu. Bu nu seetoon bis ba ñu bëggantee ak bis bu ñu njëkkee toog waxtaan ak bis bu ñu njëkkee toog reer bokk génn kër rek, du ñu yegg fii. Seytaane nag, Yàlla na Yàlla muccal ci moom te Yàlla dem ñu dem ba juboo. Waaye Amina Poté boroom tur la, man sama soppe la, sama xarit la. Dafa am loo xam ni noonu warunu moomunu ko. Mooy yenn divorce yi, yenn xëccoo yi. Maanaam yow tey li gën a gaaw, ma jël exemple ci yow. Nga am borom kër, mu takk la, nga bëgg lool, mu takk la, nga sëy ak moom. Yàlla sama borom subhanahu wa taala def amu leen benn problème, am seen njaboot, am seen bien di vivre, amu leen problème. Un bon jour mu nga gis ko mu takk, mu ànd ak benn xale bu jigéen rek, nga ñëw toj ci bi bee tege, toj kaas ya ba ñu ruy oto ba. Sa jëkkër ngay rey wala sa bopp ngay rey wala xale ba ngay rey? Ku bëgg nit da ngay bëgg ku mu àndal. Jigéen su melee ni mu war a mel, def la ko Yàlla sant ak yonent bi, toppatoo jëkkëram, du tal sax wu jëm. Man takkal urul ay ni.
D'accord maman, waaye li nga xam ne moom la borom këram wax, est-ce que tamit góor war na sëy ak jigéen ba divorcé ak moom naan lim siiwoon moo tax ma takk ko, wala su déema doon tey du ma ko takk?
Waa loolu dañ ko koy baal, ndax ba mu ñëw di ko takk si fàtte woon na loolu te nëbboon na ko, prétexte la. Man de baal naa ko sama waal, ndax xam naa loolu taxul mu takk ko, da koo nëbboon bay bëgg a dee. Yàlla nag jeexal na seen diggante, waaye jeexagul. Ni tàggoo naa ni ñu am ay 10 ans seyaat. Kon nag na lay bi rafet, na nettali bi rafet daal pour ëllëg, waaw.
Wax nga ko léegi-léegi ne Amina Poté sa xarit la, sa soppe la. Tey soo ko doon conseil, lan nga koy digal? Parce que Amina Poté coow li bari na, Amina Poté li muy sëy di tas bari na, dëgg la sax Yàlla mooy dogal, waaye dem gi ak dikk bari na. Est-ce que xale góor yi tamit dinañ ko ñemeeti?
Bu nu ko ñëwee mu toog ke seen kër ragaleen moom tam. Maa la wax dëgg de, xale yu góor yi bu nu ko ragalee moom tam da leen di ragal. Un point c'est tout. Xale bu góor yàgg naa takk xale bu jigéen, xale bu jigéen yàgg naa fiire xale bu góor bi ko takk, waaye nag doo ko fiire ba divorce di ci am, day mel ni bëggloo ko woon. Xale yu jigéen yi ñoo war a delloo si seen xel. Man bu ma ko doon wax, man Soxna Mama Fall te sañ ko, waaw, daf ci am ñoo xam ne dañoo war a delloo seen xel. Góor su la bëggul du la takk. D'accord nga ci man? D'accord nga? Góor dina takk ku bëggul? Waa góor dina defal dara loolu ku mu bëggul? Bëgg na ko, waa ki Serigne Touba bëgg na ko, saytaane ñëw.
Mais des fois intérêt am tamit, wala naa takk kii par buzz rek, après ma divorce ak moom. Soo seetloo léegi moo fi bari.
Xamuñu lu sunu sens, ñun ñu géwél ñu màggat yi, ñun bu ñuy sëy intérêt amul, xamuñu ko. Ñun ñëpp élefu ñun ñi mag ñi.
Mais léegi doo xamee ki la bëgg ak ki la bëggul, maman.
Waaw, lu tax ñu wax Soxna Mama? Lu tax?
Lu tax?
Am na différence.
La ba wax ma.
Yaa ko wax léegi, yaa ne bu njëkk ak léegi bokkul. Suñ jëlee exemple ci bu njëkk, suñ leen di maye tey, sa papa mun na ñëw ne maman Soda dañ lay may diw, loo ci sañ a teg baat. Mais tey dañuy ñëw, bàjjen dañ lay may diw, bàjjen ne non non, bëgguma diw, du ma sëy ak moom. Différence boobu xool ko foofu.
Loolu du différence bi de.
La mooy différence bi kon?
Waaw kay baay, dama la sànq ne la ña daan yekkataan nga yekkataan, ña daan yuuxu ñoo yuuxootul. Ña daan dugg ci néeg fekk xale yi ne ñu leen yekkataan ba nëgën ñu ngi koy def. Waaye waxin la daal, déggin la laaj. Waaye gune yi daan yuuxu ñoo yuuxootul, ñooy dem, ñoo bëgg ñu yekkataan leen, ñooy demal seen bopp. Xam nga ñoom ñaar ñëpp bu nu seetoon ni am na un bon jour bëggante nañu lool, kon mën na noo divorcer, waaye duñ dem ci média wala nit ñi di ko dégg. Tur borom tur day moytu xuloo. Yow mi takk caq man te yow mi takk ceen man ma def baatu neen, sunu songoo sa ceen gi rek laay bëgg a dagg, parce que awma ko te yow am nga ko. Soo muusee dangay bañ a xeex ak man. Su coow li bàyyi da nga ma naa man daal du ma xeex ak yow, man maa ngi dem, dan ma laa tere kaf daal di dem sa yoon. Man a d'accord ma bu ngeen bëggantee kenn du ko yëg, ngeen nekk ci seen ngoro, na ma Yàlla baal, baal leen ma, ngeen sëy nekk ci seen kër mbaa seen appartement. Un bon jour ngeen bëgg am problème, kenn ku ne bëgg ni kii nangam la def, nangam bi bëgg xas sa morom, loolu mënta nekk. Bu sëy dikkee Yàllaa ko dogal, sëyal ngir Yàlla. Bu Yàlla dogalee nga continuer fa toog fa ba màggat, nun dañoo ragal suñu jëkkër, noonu lañ doo sëyee noonu. Dangay ñaan Yàlla sant ko ña am fa njaboot. Bu Yàlla jeexale sëy bi nga xam ne moom la, waaye bul xas kenn. Waaw.
Tey lan ngay digal Amina Poté soo ko doon digal?
Dara. Li ma ko digal moom muy jigéen, na muñ. Bu dee benn seconde sax mas na koo bëgg jëkkëram, na muñ. Jigéen day muñ. Doom bu góor bi ci kër gi kenn mayeegu ko jëkkër mu sëyi. Doom bu jigéen bi la ñuy may jëkkër, muur ko guddi. Ki nu muur guddi muy dem dafa sikk, dal na ni bu ko muri ndax dana xuloo, dana xeex, pànk la wax la daal nii ñi lay def nii. Waa léegi nag boo muree gis mu melu ni la neex, dangaa war a muñ ndax Yàlla ak yonent bi ñu ne ko muural. Soo muree mu mel ni la neex, dangaa war a muñ ndax am nañu la bëgg te takkoo leen. Yow muy góor, moom muy jigéen, am nañu ko bëgg te takku leen. Yàlla yéen ñaar la dogal seen diggante ñoom ñaar. Waaw.
D'accord maman, suñu waxtu daal di ñuy dab, ñu daal di terminer rek ci série bi nga xam ne moo ngi tukkal jamono, muy Bété Bété. Rôle bi nga xamante ni jox nañ ko Soumboulou, mu tudd foofu Marème. Ku nekk di wax Soumboulou personne dafa am, personnage dafa am, ku nekk yaa ngi génn li nga xamante ni moom la wax bala may say ba nit ñi dañ ko jàppee saaga, ñu bal ma ci kàddu gi, muy Xaramata Ndiaye. En tant que suñu maman ah di géwal, nan nga gisee wax jooju? Rôle la wala nekkul lool? Parce que am na ñoo xam ne ñoom ñi ngi wax lu nekk Soumboulou de son vrai nom.
Tabarkalla, macha Allah, ndeysaan, loolu nga ma laaj ni ma neexe, ni ma intéressé. Sénégal danoo xamul théâtre, xamuñu art, wala ñu xam art, xam théâtre te desee xam rôle. Dañ ko jox Soumboulou. Man joué naa film ak moom ak Johnson Traoré, boobu la gën a nekk xale. Man mi wax ak yow, man mi soxla Mama Faye le renovant sarax si dee dekki, maa ko joué ak sama doom. Sama doom mu ndaw bi ma àndaloon Yumma Mbaay, léegi am na sit. Kon xam nga loolu yàgg na. Bi ñu dellu siwaate bi ma koy joué, maag Soumboulou ñoo ne ca film ba te dara ñaawu ca. Film ñaawul, ñay seetaan ñaawaluñu ko, ñi ko joué ñaawaluñu ko, waaye xalaat ya fa ñuy daje faaw bu nu xëyee danañ ko tijji, ñu tasaaroo, kenn ku nekk jël sa xalaat. Soumboulou dañ koo jox rôle mu seet ko ba mën koo joué, joué ko. Bu du woon rôle bi mu mën a joué, ki moom programme bi ko jox. Ah, mais ñoom xam na ne cinéma cinéma la. Yow soo ma dee na sax danga ma naan baax na, mi ngi lay cinéma de. Waaw, lu tax kon film bu ñuy def cinéma rek mu war a indi problème ak ni sénégalais intelligent bi nekk ci xale yi, nekk ci mag ñi, bu ngeen waxtaanee ak ñoom da ngay man loolu dama cee sax bañ a wax, parce que fii mu yegg waru fa woon a yegg. Sénégal sunu Sénégal la.
Mais ñooñu la majeure partie am na ñu gis seen bopp.
Loolu bu nu lu nu gisee seen bopp.
Soumboulou, parole kàddu bi mu wax.
Lu mu wax?
Ramata Ndiaye bi.
Loolu joué la rek. Joué la rek, loolu joué la.
D'accord.
Non, d'accord ma ci. Xam nga man mii sax léeg-léeg ñu ne géwéli xaraam yaa ngi dikk de.
Waxin la.
Bu ko defee may yéen tamit ñoo yéen tamit day dangay bañ a saaga, waaye yéen tam bu ngeen nu mayee ba noppi, bu ma mayee nag ba ma ji man yéen tamit nag la ngeen nu waxoon, yéen tamit yéen la, waaye du ma ko tudd. Problème bi mooy bu nu ko garaawal, xam nga lan la? Barke Seydina Mohamed, man joué naa ñetti film. Sama premier film maa ngi ko joué ak Nduuta Seck ak Johnson Traoré à Ba As. Sama doom Yumba Mbaay moo joué ba dem di jëndi këriñ, ma xuri jegey fekk ko fa, topp ko ba ci kër gi, takk ko. Booba yéen ñëpp judduwuleen. Lii warul am commentaire, warul am xuloo, warul am xeex. Waa théâtre am, film du am. Lu tax duñu ko jàppee film rek? Nan ko jàppee film. Sénégal ku ne xam ne ni am nañu xaw ma lu nu ñàkk, waaye du fulla. Yéen xale yi am ngeen fulla, am ngeen fayda, fonk ngeen seeni waajur ci ñi ma xam. Ndegam yéen ko man nag à plus forte raison ko ñu ñee xam ne dañoo ragal suñu borom kër yi, ndax suñu yaay daa ragal suñu papa. Du man maa ngi nii ñu defee ne Mama Ndiaye sama papa la, te du sama papa, mooy sama borom kër. Waaye doo dégg Soda Aline Fall, doo dégg Soda dara, Soda Bamba rek ngay dégg, te moo ma ci dàqal. Moo Soda Bamba ma dàqal lépp. Problème bi mooy bu leen ko garaawal. Film bi amul benn problème, amul benn problème. Barke Seydina Mohamed, bu ngeen ko bàyyee day daal di doon ci art bi, art bi ci culture bi, ñu daal di koy noos, daal di koy ngeen raxasal ko taacham pour bu amee doom, bu amee bu doom ba amee jëkkër, bu amee doom, bu doom ba amee jabar, bu amee wujju yu mel noonu. Parce que nit lu muy def day xalaat doomam. Bu du woon nettali damaa woy ne ku def lu baax xam nga dañu lay fay lu baax. Suñu woon ak nettali lu neex waaye mu jaar ca. Nit lu muy def tey, yow lii ngay def tey, bu ëllëgee ñun suñu màggatee ba mënatunoo jóg, yaa ngi nekk sa digg xale, macha Allah, waaye di nga toll foo xam ni sa goro day toog, say sët, say doom, say ñu génn film boo xam ne defoon nga ko. Boo ca defee, boo ca waxee loo ca war la wax, wala nga def ko ci rek, ku dof dof lay topp. Te texte ban la joxoon la. Texte ba la, texte ban la jox moom nga joué. Sama premier film Johnson Traoré laa ko joué, mais sama mag bu góor moo ñoo ni ma jox ma texte scénario bi ma liir ko. Yooyu nan koy oyofalal artiste. Yow tey jii bu nit gisoon suñu émission bi jógee ca États-Unis ñoo daal di leen dama bëgg nga joué ma benn film, dinaa la jëndal kër, dinaa la jëndal oto, dinaa yóbbu sa yaay ak sa papa màkk, ñun màkk la nu bëgg, dinaa la yóbbu màkk, dinaa la defal loo bëgg. Nga ni ko ban rôle nga may sant? Nga ni ko mu ni la rôle bi ma bëgg dinaa la ko wax. Doo ko nangu da waxagul la rôle bi. Doo ko nangu da waxagul la rôle bi. Bu fekkee ni nag dem nga am kilifa, waxtaan ak sa papa, waxtaan ak sa borom kër, boo ko amee, mbaa sa doom, mbaa sa borom, sa goro, mbaa sa jabar, mbaa sa jëkkër. Waaw, loolu boo ko defee te rôle ba du dara de, mais na mu la ko waxee moo garaaw. Film boobu du dem fenn, dañ koy denc ba sa doom yi màgg ba doon ay sit, ay sitaat. Kii toog sama jabar doom la, sama doom lay sëyal, Roqe Juuf mi. Waaye sama taaw bu jigéen yumma jëkkëram a ngi, sama taaw bu jigéen yumma suy dem ak sama caat mu jigéen mam soo dama rembe. Xam nga lu mu koy wax? Dañ koy woon ne ko dénk nañ la meer, bu ko bàyyi mu dem moom rek, mën naa réer, mag la, mën naa dugg ci lu mu dugg. Bu ma solo ba pare mu solo, mais pare nga ma ne ko boo ma jegee di nga xam ne man kenn du ma garde, demal toog. Buyu ma woote yaay foo ne maa ngi ci ngénte li wayaan koo tooga, ma ne ko Roqa yaa ngi booba, Roqa yaa ngi ca kër gi. Lii ngeen di def nii di courage laa lay wax. Am nga couleur bi, macha Allah. Bi ma la gisee danga maa tante, te loolu mooy artiste. Man du ma wax, du ma ne yàlla nit ñuy ñetti gisuma yonent bi. Joué naa ñeenti film cinéma laa wax de. Man artiste da lay tante, di nga bokk ni ndey ak baay nga doon artiste yow, te moom du artiste. Lii ngay def nii bu ko sàggane, bu ko caaxaane. Premièrement kii Kii rek daf lay témoin.
Ñoo bokk suñu teen waay Adja.
Daf lay témoin.
Incha Allah.
Yal na la Yàlla jàppale.
Ñu bokk lépp.
Nga dund, waxal amiin. Nga dund bay am sa entreprise bopp. Xale yi dem di jouer ji, nga ñëw toog di def critique. Gis naa ko ci yow, góorgóorlu, waaw.
D'accord, incha Allah. Su ko defee rek maman, nga daal di tàggatoo, waaye laata ngay tàggatoo, ah, sama DG dafa bëgg sëñ Saliou Mbacké, ma bëggoon rek nga laal ma ci tuuti rek. Ki ma jàkkaarloo Gallo Petit Petit dafa bëgg sëriñ Saliou Mbacké, macha Allah, ma bëgg ko lool, ma bëggoon.
Waalo gay naa ko daa jël, maa ngi woy sama sëriñ waay Galo ki may woyloo dama koo bëgg. Cheikh Saliou Mbacké la nu koy woowe. Sëriñ Tuubaay baayam, Maam Moor Anta Sali baayam, Maam Balla Isaay baayam, Maam Maaramay baayam, Maam Abibulaay baayam. Jullikaay ci réew mi, Sëriñ Bamba dajal na leen. Tisbaari géej géej, yoor yoorub Ndar, timisug wiir wiir, tundu jeewal, maami soxna Waalo mi ci Padduwaa, Cheikh Saliou woy sa baay, soxna Waalo Mbàkke, balay sibir sëñ Mbàkke ak maaram. Maa ngi woy xaadi maami soxna Baali Muntaxa, maa ngi woy Sëriñ Bamba, maami mi Mbàkke Aminata Mohammed. Maa ngi woy Seexul Xadim, Xeyrul Xadim, maami soxna maam Xari Mbàkke mi ma jàkkaar lool, maami soxna Waalo. Maa ngi woy Seexul Xadim. Jàkka yi ci kaw suuf dajal na leen, jàkka yi ci géej gi dajal na leen. Tisbaari géej géeg, yoor yoorub Ndar, timisug wiir wiir, tuddu jeewal, fiiru saa moori mënuk maa yombe. Keroog ban tey lay julli ca Ndar Galo, Sëriñ Bamba sa sëriñ ba dem Ndar jëli julli. Bàyyi Seex Moon Moustapha, bàyyi Sëriñ Mbàkke Muhammed, bilaay maam Xari Mbàkke mi nu jàkkaar lool. Sëñ Mutalaay baayam, Sëriñ Bambaay baayam, soxna Waalo, Seex Saali woy sa baay, soxna Fàjjaxate yaayam, Amadou Osta Turey baayam, Masata borom dunay baayam, Masata bëkk sata joobay baayam, baaba di ka xari ñaayal saan kumam sangi jeey yéeri takko caam ak ay meeru takko caam. Maami Sëriñ Mbàkke soxna loo, bu ko neexoon lu ne mu am Bamba, su ko neexoon lu ne mu yor sëñ bi, waaye bëggul wurus, bëggul xaalis, faalewul nag ak doom, giléem ak sëfam lay jox naari gànnaari Galo.
Borom univers.
Borom univers, dama lay boole ak Sëriñ Bamba ak Sëriñ Saaliwu Mbàkke, dama lay boole ak Sëriñ Mbàkke soxna loo Galo, ñooñoo ma lay taalal ba nga tàkk ni jébi te dara du yëngu. Bilaay bu nu fi toogaatee, sa rajo bopp la ñu inauguré, sa matériel bopp nga may jël see, maa la koy ñaanal. Télé moom laa lay ñaanal, télé ak rajo, ne leen Galo télé moom laa lay ñaanal ak rajo, ne télé moom laa lay ñaanal. Waaye boo fekkatee ñuy xeex, na nga atte ndax doole yeemul. Sëñ Bamba nga gëm, sëñ Tuuba nga gëm, Xaadimul Mustafa. Jullikaay yi ci réew mi, sa sëriñ bi dajal na leen. Tisbaar yi géej géej, yoor yooru Ndar, timisug wiir wiir, tuddu jeewal, puuru saa moori mënu maa yombe ni gaalo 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 murit bi taalibe Seex Saali. Waay nag sama ñaari caat yi, bu góor bi bu jigéen bi, ñoom ñëpp dañoo bëgg sëñ Tuubaa.
Oh, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Sama doom Cheikh Anta Ndiaye ci Serigne Saliou ak borom këru sama caat ma Ousmane Fall, taalibe Serigne Saliou, Cheikh Ousmane Fall ak Cheikh Anta Ndiaye ak Abdou Ndiaye ak Baye Samba, ñooñu waa kër Serigne Saliou lañu. Ak man ro
Macha Allah. Aja sama yaay ji, su ma fi toogee petit du ma mës a ñibbi, ndax daf laal daal di laal te nee naa sama DG bi ñaawul bi, macha Allah. Ah chéri madame Sow, ku ko laal dag may laal, ndax dafa am yar lool, am teggin, waaye am diine, am lislaam. Loolu moo tax ma nekk ak moom. Xam nga nit su amee yar rek da ngay nekk ak moom. Macha Allah, moo ma gënal lu ma mën a am, ndax nim ñu bëggee, dafa bëgg univers.
Ba ubbi benn rek.
Amiin. Daa bëgg univers, bëgg lépp lu bokk ci univers rek. Ma koy bàyyi ak Yàlla suñu borom ak sëñ Salim mi mu yaakaar. Nii la woon, ma daal di seet si sama yaay, sama xarit, mama Soda mama. Mi ngi noonu, Serigne Saliou, kër gu ma dem fekk ko fa, macha Allah. Di leen jox rendez-vous ba beneen yoon, incha Allah. Jaa ngeen jëf, kontaan nañ lool.
Waaw, dama la bëggoon a laaj lu tax xeesal.